Xeeti ndaje xam-xam, moo xam mawlidu nabi la, moo xam ci yeneen jataay la, bokk na ci ñi nga xam ne dañ leen di boole ci ñiy njëkk a woo, ndaxte xam nañ ne duñu gànt lu manu. Suñu blaat nag dañ koy askan ne daa waxoon ne bokk na ci liy àndub yàq santaane luñ mënul, sàkk lu mënuwul wala bañ luñ man. Moom nag du gànt lu mënu. Kon ñu ngi koy santaat bu baax a baax, yeesal sant gi te di ko dalalaat. Tey nag mu teewaat fi ngir waxtaan ak ñun ci tomb boo xam ne bu ama am solo la. Comme ni ngeen ko xamee, am na borom xam-xam bu mag a mag ci borom xam-xam yu njëkk ya, yu yàgg ya, boo xam ne da doon wax ne léppay soppiku ba mu des soppiku, soppikoo dul soppiku. Kon soppiku ci dund gi la bokk. Soppiku googu nag li muy ànd ak dund gi yépp, am na ci mbir yooyu ci dund gi soppiku du fa jëm. Mbir mu mën a doon, la nga xam ne moo tax mu doon lam doon mënut a soppiku, ndax bu soppikoo doon na ci mbir ma. Moom la ñuy wooyee ci ni ñu ko bindee ci thème bi nga xam ne moom Muqaddamatul Xidma tànn, as-sawaabit wal mutaxayiraat. Ci yoonu murit, li tax ñu naan yoonu murit, li nga xam ne bu ca jógee murit gi am lu ca manqué wala doonatu murit gi, loola mooy yi nga xam ne mënut a soppiku. Li nga xam ne nag da caa joox, mën na koo rafetal wala sax mën na caa génn, mooy li nga xam ne soppiku mën na caa jëm. Tomb yooyu moom la Sëriñ Seexuna di waxtaan ak ñun tey. Xam naa du ma ci guddal, du ma ci jéem lenn lu dul rek dama koy jox kàddu gi ñu maase diglu ko, ndax xam naa bu ñu ko digloo dañuy taataane njëriñ lu bare bare. Sëriñ Seexuna, bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp ak mbooleem ku sunu kàddu di àgg fi moom ak fu mu mën di nekk, di ndokkeel ñépp ci koor gi nu nekk ba sori ci, di ñaan Yàlla jàppale nu ba nu àggale ko, te li weesu ak li ci des lépp itam mu nangul nu lu nu ci def ci lu baax, jéggal nu itam lu nu ci am ci ay rëcc-rëcc, jotalenu ci yiw wi mu ci digee wépp, fekk loon waat nu ko ay yooni yooni yoon ci ak wér akuk tal. Ni ko Sëriñ Modou waxe, kon waxtaan waa ngi jëm ci yi dul soppiku, yi nanguwul soppi ak yi nangu soppi ci yoonu murit, ci murit gi. Yi nanguwul soppi ak yi nangu soppi ci murit gi. Loolu ku ci waxtaan dana njëkkee wax lu jublu ci nangu soppi ak ñàkk nangu soppi. Yi nanguwul soppi mooy yi nga xam ne dañu leen a war a téye, dañu leen war a téye, téye leen jamono ju ne ak béréb bu ne, jamono ju mën di doon ak béréb bu mën di doon, ñu téye leen bañ leen a soppi. Yooyu ñooy yi nanguwut soppi, yi nanguwut a soppiku. Yi nangu soppi nag mooy yi nga xam ne béréb mën naa laaj ak coppi am ca, jamono it mën naa laaj ak coppi am ca. Manees na koy def béréb bii, waaye dem beneen béréb nag, béréb booba laaj moom coppi am ca. Niñ koy defee ci béréb bee mën a wuuteeg niñ koy defee ci béréb bële, wala niñ ko doon defee jamono sàngam mën a wuute niñ koy defee ci jeneen jamono. Loolu mooy li nga xam ne mën naa soppiku, yi nga xam ne nangu na soppi. Yi nanguwul soppi moom, jamono yi jiitoog jamono yiñ toll ak jamono yiñ jëm yépp luñ soppi nañ koy defee. Béréb bu mën di doon it du tax Ñu soppi nañ koy defe. Kon loolu lañ jublu ci bu nu waxee li nangu soppi ak li nanguwul soppi. Muy nag lu jara waxtaane, ni ko sëñ Modou junjee, ndax mbir mu ne, ni mu ko waxee rek, mbir mu ne munta ñàkk lool soppi du ca jëm, ndax mooy tax mbir ma doon lam doon. Bu ca soppi amoon rek day doon leneen. Loolu mbir mu mën di doon, loola da cay am. Waaye mbir mu ne it mën naa am lool manees na caa soppi te du yàq dara, du tey mbir ma doon lam doon. Loolu ak wàll la guy wone waxtaane lu mel ni ni mu amee solo ci mbir mu ne lañ koy war di seetlu. Bu ko defee buñ ko seetloo ci murit gi, nu xam ne kon lu jara seetlu la, lu ci jara seetlu la. Leneen luy wane solo si mooy ne woote sëñ bu mag bii, Cheikhul Xadim radiyallahu an, wooteem bi du woote bopp ñim jamonoon teel rek a tax a jóg, rek ko tax a jóg. Du woote bopp ñi mu nekkaloon rek ko tax a jóg. Kon du woote bu tënku ci jamono, du ñim jamonoon teel rek ko tax a jóg. Du woote bu tënku itam ci béréb, du ñim nekkaloon rek ko tax a jóg. Woote bu mel noonu nag dana baax ñu xàmmee ca la ca nanguwul soppi ak la ca nangu soppi. Ndax la ca nanguwul soppi, jamono ju mën a nekkit dañuy xam ne loola moom du ca deñ. Béréb buñ ko mën di yóbbu it dañuy xam ne loola du ca deñ. Li ci nangoo soppi nag, nu xam ne moom béréb mën naa waral coppi am ca, jamono itam mën naa waral coppi am ca. Kon woote sëñ bi ni mu bindoo gën naa tax waxtaane lu mel noonu ci wooteem bi doon lu am solo, te mooy li mu tënkuwul ci béréb, tënkuwul itam ci jamono. Ginnaaw nag yaar yi mënuñoo ñàkk ci mbir, te buñ leen jaawalee walla sax ñu sàggane leen, mooy bañ cee bàyyi xel ba lu soppi wërta jëm ñu jëme ca soppi, walla lu soppi mën a jëm nu jàpp ni kenn waru koo soppi. Yaar yooyu luñ ci def rek dana jur lu gënut. Bu dee lu soppi wërta jëm nu jëme ca soppi, loolu moom li sëñ Modou waxoon rek lay jur, mooy day tax ba mbir mi du nekkati far lam doonoon, du doonati lam doonoon. Koo xam ne taxawu taxaw bu dëgër, lu ñëw mën na ko yóbbaale, day mujj far moom du amati, du amati, day mujj doon leneen lu dul lam doonoon. Loolu mooy bu fekkoon ne dem nañ ba yi soppi wërta jëm nu jëme ca soppi. Waaye yi soppi mën a dugg itam, buñ demoon ba bañ ca soppi, nga xam dañ ne daal mbir yi daal ni mel rek la war a mel, te muy lool moom soppi da caa mën a jëm, soppi sax da caa war a jëm. Loolu la muy jur nag li ñuy wax ak tëju, ak tëju lay jur, ak tëju, ak tëju lay jur. Te tëju gi bu amee kon woote bii nu wax ne jamono tënkuwul ci jamono, tënkuwul ci béréb, bu boobaa dañ koy tënk, boobaa dañ koy tënk, ndax li war a soppiku buñ nanguwul mu soppiku rek dana am ñoo xam ne ñoom duñ ca mën a bokk, ndax duñ mën loola, te loola dëgg-dëgg bokkul ci woote bi, anam ga doonu lu taqoo ak woote bi. Kon loolu lépp day wane ne waxtaane lu mel nii lu ko jar la, Rawatina bu fekkee dafa jëm ci wooteb sëñ bi te mooy murit gi. Bu nu bëggee dugg nag ci yi soppi waruta jëm, dañuy wax ne ñetti wàll la. Am na ñetti wàll yooyu soppi waru caa jëm. Wàll gu njëkk gi mooy liñ mën a tuddee reen yi, reeni murit gi, ay reenam, ay fondement am. Fondement yi soppi du jëm ci jëmmi fondement yi, du am buñ ci dindi boo xam ne mën nañoo dem ba jëm jamono sàngam ñu ne ah bii daal mën naa dañ, wala ñu ne béréb sàngam ne ah béréb bii daal laajut lii. Loolu moom mënut a am ci reen yi muy fondement yi. Li ñuy tuddee ponk yi itam noonu la demee, moom it amu ci lenn lool jamono wala béréb dana tax ñu mën caa soppi dara. Ku ca soppi rek mooy daa bëgg a nekk ci leneen lu bokkut ak murit gi. Ñetteel bi mooy li ñuy tudde mën a tudde ay cëslaay. Cëslaay itam noonu la demee. Bu dee reen yi, fondement yi, sëñ bi biñ ko laajee, gouverneur moo ko laajoon, gouverneur général moo ko doon laaj daal aw yoonam nu mu demee. Te léeg-léeg mu laaj ko moom mu tontoo ko neneen, ndax laaj bii da koo laaj ci kan la yoon wi sosoo, ci kan la sosoo, loolu la ko laaj. Waaye sëñ bi tontu ko ci kan la sosoo, waaye lan moo ko sos la ko tontu. Mooy reen yi, reen yi la ko wax. Da koo laaj ci kan la sosoo, fii man ta'assasat anhu tariqatul muridin, ci kan la sosoo. Waaye sëñ bi moom bi mu koy tontu dane ko reen yi dem ñooy nangam ak nangam, ndax dëgg-dëgg moom ni mu ko déggee mooy sosowut fa Yàlla la jóge, waaye sosowut ci ak nit bañ naan ci diw diw sàngam la sosoo. Reen ñi mu ne ko mooy al imaanu bi tawxiid wal islaamu bil fiq wal ixsaanu bi tasawuf. Ussu tariqati al imaanu bi tawxiid wal islaamu bil fiq wal ixsaanu bi tasawuf. Mu ne ko yooyu ñooy reeni yoon wi, ñooy ay fondement. Kon mooy ngëm, ngëm goo xam ne ci xam-xamu tawxiid lañ koy jànge, ak di jëfee ndigali Yàlla yi tey bàyyi ay tereem, te loolee ñu di ko jànge ci xam-xamu fiq, ak di rafetal jëf jooji yi, di rafetal jikko yi, di rafetal xol yi, te loole ñu koy jànge ci xam-xamu tasawuf. Sëñ bi wane na yett yi ñooy reeni yoon wi. Reen nag munta ñàkk ci mbir, bu ñàkkee ci mbir rek mbir ma nekkatul lam doonoon. Ku amoonu garab bu xëyoon ne day dagg reen yi ngir rafetal wala jekk-jekkal lu mën di doon, la cay mujj rek mooy mu ñàkk garab ga ci boppam. Kon yii sëñ bi wax moom ay reen lañ, ay fondement lañ, yooyu ñoom soppi jëmu ca, soppi jëmul ci ngëm, ngëm gi nga xam ne ñu ngi koy jàngale ci xam-xamu tawxiid lañ ca yàgg a jàngale, ahlu sunna di ko jàngale. Mënuñoo dem a dem ba ne lii kat béréb bii moom mënees na ko fee, mënees na cee bañ a, mën nañ ko, mënees na ko cee bañ a boole daal ci béréb bii wala ci jamono jii. Bu dee ci fiq bi noonu lañ cee jàngale, te muy won nit ki ni muy toppe ndigali Yàlla yi ak ni muy moytoo ay tereem, moom it mënees caa soppi dara. Lii may nit ki itam mu mën a rafetal ay jëfam, mën a rafetal ay jikkoom, mën a defar xolam, loola it jamono du tax ñu ne mënees na cee soppi lenn, béréb tam du tax ñu ne mënees na cee soppi lenn. Kon yooyu ñooy reen yi moom soppi du ca jëm.
Ponk yi itam soppi du ci jëm. Ponk yi itam ñett lañ, ñoom it sëñ bee leen tudd, tudd leen, tudd leen, tudd leen ci béréb yu wuute, bañ xam ne yii ñoom ñooy ponki aw yoonam. Ponk yooyu itam ñooy al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi. Xam-xam bu am njariñ, jëf ju baax ak teggiin yu ñu gërëm, mooy teggiin yi ñu nangu, teggiin yi ñu nangu. Kon lu jëm ci xam-xam bu am njariñ, jëf ju baax ak teggiin yi ñu nangu, yooye ñooy ponk, ñooy ponki yoonu sëñ bi, ñooy kenoy yoonu sëñ bi. Yooyu itam ñoom ci seen jëmm soppi du ca jëm. Mënuñoo wax fenn ne xam-xam bu am njariñ daal mën naa ñàkk, mën naa ñàkk, wala jëf ju baax mën naa ñàkk, wala ay teggiin ak ub yar mën naa ñàkk. Yooyu niñ ko waxe, sëñ bi fu nekk la ko wax, fu nekk la boole yett yooyu ba nu xamee ci ne ñooy ponki yoon wi. Waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibukal kamala. Man lam yaxus min hadihi shay'an walam yuhibbaha fa innahu nafsa zalam. Mi ngi wax loolu ci Munawwiru Sudur, di wax ju nax ju ne kon fee ma nga naan yett yooyu muy xam-xam ak jëf yi ak yar ak teggiin ñoo lay may ak mat. Mu ne yett yooyu ku ci am lum amul te sàkkuwu ko, bëggu ko, tooñ na boppam. Mu wax ci nax ju ne waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadula la bintisaabihi liman qad i'tala min jihati l ansaabi ummin wa abi fa fihi majtahid maa ta'addubi. Ba tey yett yi la waxaat. Na nga xam ne nit ñi li ñuy wuutee mooy xam-xam ak diine ak ay teggin akub yar. Ku gën loolu la gëne, waaye gëne wut aw askan, moo xam ci wàllu baay la, moo xam ci wàllu yaay la. Kon nag na nga farlu ci yooyu. Dañu tudd rek ñaari béréb yu mu indee ponk yi, waaye fi mu leen indee bari na lool. Kon ponk yooyu soppi du ca jëm, soppi du ca jëm. Jamono du soppiku bañ mën a wax ne xam-xam jaratu ko, wala béréb bii moom jarut ñu fi yittewoo xam-xam wala ñu fi sàkku xam-xam. Jamono jii jarut ñu fi yittewoo jëf ju baax. Jamono jii wala béréb bii laajut ay teggiin, laajut ab yar. Loolu du am, du am mukk. Wala ku demoon ba def ko it, day xam ne kon ci leneen la nekk lu dul wooteb sëñ bi. Wooteb sëñ bi moom du tàqalikoo ak yooyu. Ni mu dul tàqalikoo ak reen yi, noonu itam la dul tàqalikoo ak ponk yi. Bu dee cëslaay yi moom it dañ ciy tudd ñett. Yett yooyu ñooy ab yar, mooy dafa taqook yoonu murit, muy yar, bokkut ak yar ak teggin, waaye ab yar ci boppam, di yar nit, di yar ki ñuy tàggat, dañ koy yar. Ñaareel bi it mooy li ñuy tuddee xidma. Xidma mooy di liggéeyal ñeneen ñi, di liggéeyal keneen wala liggéeyal ñeneen ngir Yàlla. Ñetteel bi mooy nag di fàggu lu lew. Fàggu lu lew moom ki koy def boppam lay liggéeyal, day liggéeyal ngir am lum mën a suturloo. Yett yooyu mënees na leen jàppee cëslaay ci yoonu murit, mooy yooyu taqoo nañ ak Yoonu murit. Yett yooyu itam mënuñ cee deñ. Buñ ci deñee rek leneen lay doon, waaye dëgg-dëgg du doon nag yoonu murit wi nga xam ne moom la sëñ bi andi, muy di yar nit ñi ak di liggéeyal ñeneen ñi, di liggéeyal keneen, di liggéeyal ñeneen, ak nag di fàggu lu lew, mooy di liggéey ci anam guy maye lu lew, mooy fàggu lu lew. Yett yooyu ñoom itam duñu tàggoo ak yoonu murit. Kon yetti wàll yooyu muy reen yi ak ponk yi ak cëslaay yi, yetti wàll yooyu amu ci lenn lu soppi war a dugg, soppi waru caa dugg. Nit mën na ko soppil boppam, waaye bu ko soppee leneen lay nekk, ci leneen lay nekk. Waaye wooteeb sëñ bi moom, yoonu sëñ bi moom, yooyu dara du ca génn, lu ca génn rek du doonati yoonu sëñ bi. Li soppi mën a dugg nag mooy soppi man caa am la mën a am, mooy yii nu waxoon am na ci yu bari yooyu jëmm ja lañ mënta soppi. Xam-xam bu am njariñ mënuñoo dem ba ne jaratu ko, waaye nag jamono sàngam luñ jàppe xam-xam bu am njariñ loolu moom mën naa soppiku. Jamono sàngam ñu jàppe nangam xam-xam bu am njariñ wala xam-xam bu amul njariñ, jeneen jamono ñu jàppe ko xam-xam bu am njariñ, wala béréb sàngam ñu jàppe fi nangam xam-xam bu amul njariñ, beneen béréb ñu sañ koo jàppe bu am njariñ. Loolu mën naa nekk. Waaw, lu mën di xew, jëmmi xam-xam bu am njariñ moom duñu wax ne mën naa ñàkk, waaye nag anam ya moom soppiku mën na caa am. Kon buñ naan soppiku ci ay jumtukaay lay jëm, jumtukaay yi ñuy jaar ba sottal yi ñu bëgg a sottal, jumtukaay yi ak anam yi defiin yi moom mën naa soppiku, jumtukaay yi mën naa soppiku. Ba ci yii nu waxoon sax, ndax ci la ñuy delluwaat bu ci nekk ñu nu xool ndax am na ca luñ mën a soppi ca ay jumtukaayam ak i defiinam. Bu nu xoolee reen yi mi fondement yi moom dafa mel ne moom soppi mënu caa jëm ci lenn, soppi mënu caa jëm ci lenn. Ngëm ak jëf, jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi ak rafetal, loola moom foogu ma ne am na genn anam gu ca soppi mën a jëme. Waaye bu ñëwee ci ponk yi muy xam-xam bu am njariñ, jëf ju baax ak yar ak teggiin, loola moom soppi mën naa am ci jumtukaay ya, soppi mën naa am ca defiin ya, te du tax mu yàq dara. Du tey ba léegi mu doon murit gi nga xam ne moom la fi sëñ bi andi, mu doon yoon wi nga xam ne moom la fi sëñ bi andi. Buñ xoolee ci ponk yi, lu mel ne xam-xam bu am njariñ, wax na ne moom du soppiku, jëmm ji ci boppam moom amul jenn jamono jun naan mën naa ñàkk. Waaye nag yoon yaag jumtukaay yaag defiin ya moom soppi mën na caa am. Mel ni misaal rek lañ laa ci bëgg a joxe, muy liñ daan wax njàngum tubaab. Njàngum tubaab, murit gi dañ ko yàgga moytu, dañ ko yàgg moytu, dañu yàgg moytu njàngum tubaab, te jar na ko it nag, jar na ko, jaroon na ko, rawatina ca ginnaaw ba néegi ni sax jar na ko, waaye nag gënoon na koo jar moom ca ginnaaw, ndax yam daan àndal, lam daan mën a jur ba néegi ni sax ba tey am na lu mën a jur, am na lu mën a àndal, waaye bu njëkk la ëppoon xëy na. Loolu mënees na cee xool ndax ak coppiku mën na cee am wala déet, mooy taxawaay bi ci murit gi amoon, ndax mën na koo dugal ci xam-xam bu am njariñ wala déet.
Ay jamono xëy na dañ ko cee dugalutoon, moo tax ñu doon ko moytu. La teewoon ñu dugal ko ci, dañ caa gisutoon njariñ. Ndax xam-xam bu am njariñ mooy danga caa gis njariñ. Dañ ko caa gisutoon, dugaluñ ko ci woon. Waaye buñ xamee ne gis nga bi ñuy wax léegi xam-xam bu am njariñ la sëñ bi wax, moom lay wax fu mu al ilmu naafi' lay wax. Waaye du wax rek xam-xam rek yam ci, du wax xam-xamu diine itam yam ci, waaye naan xam-xam bu am njariñ. Bu ne xam-xam bu am njariñ nag, kon bépp xam-xam bu am njariñ rek da cay dugg. Du tey nag am lu ñu war a jiital. La ñu war a jiital nag mooy xam-xamu diine. Xam-xamu diine mooy liy xamal nit ki li Yàlla bëgg ci moom ak ni mu ko bëggee ci moom. Loolu laa war a jiitu. Ndax yitteem ci àddina si moom nit ki mooy mu jaamu Yàlla. Kon nag la mu war a njëkk xam mooy Yàlla moom mu war a jaamu, nan la bëgge nu jaamoo ko ko. Te loolu mooy xam-xamu diine, kon moo war a jiitu. Waaye nag bu jiitoo it, beneen xam-xam bu am njariñ bu ne sëñ bi moom boole na ko ci. Gis nañ ci Munawwirus Sudur day wax ne xam-xam bi gën mooy xam-xam buy jegeel nit ki Yàlla. Daal di tudd ñett yi ñu waxoon ci reen yi, muy pas-pas ak muy tawxiid, ci tawxiid rek, ak fiq ak tasawuf, ñett yooyu. Neen yooyu ñoo gën ci xam-xam yi, ndax ñooy jigeel nit ki Yàlla, ndax mooy ñoo koy may mu mën a jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla moo ko fi andi. Waaye mu teg ci nag bépp xam-xam bu am njariñ. Hada wa xayrul ilmi ya dawil uqul ilmun muqarribun liman minhu nuqul kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi wa kullu ilmin bi manafia yafi. Kon gis nga jiital na xam-xamu diine, waaye nag teg na ci bépp xam-xam bu am njariñ. Kon sëñ bi ubbi na buntu xam-xam mu yaatu lool. La ca génn rek mooy lu amul njariñ. Njariñ nag sëñ bi fu mu koy waxee moom, te mooy fi ko lislaam di waxe it, mooy njariñul àddina ak njariñul alaaxira. Luy joxe njariñul àddina baax na, luy joxe njariñul alaaxira moo gën. Waaye lu amul njariñ ci lenn ci yooyu nag, loolu moo amul solo. Kon bu njëkk buñ xamee ne kon xam-xam bu am njariñ bu ne sëñ bi moom boole na ko ci ab wooteem, bu jiitalee nag xam-xamu diine, waaye beneen bu am njariñ bu nekk itam boole na ko ci. Nu xamit ne moytu gi ñu doon moytu li ñuy tuddee njàngum tubaab amoon na lu ko waral, lu ko war a waral itam mooy lu ko mat. Ba na ngeen sax xëy na des na ba tey lu war a tax nu moytu ko. Waaye nan xam ne it sëñ bi ca 1912 boobu ak léegi téeméer at ak nangam la, nangu woon na ñu ubbi école bu ñuy tuddee école tubaab fii fi Mbàkke, njaboot gi yóbbu fa seeni njaboot ñu fay jàng. 1912, téeméer at ak nangam. Kon mooy ne buñ koy moytu daa am luñ cay moytu. Loola nag ñoom ba mu koy nangu, dañ ko nangoo ci anam goo xam ne lañ ca doon moytu mën na caa bañ a am. Ndax liñ doon bañ rek mooy nit ki tubaab bi def ci moom li mu bëgg lépp. Tubaab bi def ci moom li mu bëgg lépp. Def ci ay ngëm-ngëmam, def ci gisiini àddinaam, bu ci defee xam-xam itam, waaye boole na ca yee. Loola la ñuy moytu. Ndax sëñ bi li ko tax a jóg daa safaanoo ak li taxoon a jóg tubaab bi. Tubaab bi daa bëggoon a jël xeli nit ñi ak seeni xol. Ginnaaw bi mu jëlee seen suuf ba noppi, sëñ bi ci jamono jooju rek moom itam mu ñëw ngir aar xeli nit ñi, aar seeni xol, ba tubaab bi du ko jël. Ci aar googu nag yan woon na maanaa kon ñu moytu seenub école, ndax man caa aarale xel mi ak xol bi du yomb. Moo tax dañoo wax ne bis bi tubaab bi bëggee école boobu, dafa yónnee ci sëñ bi wax ko ko, ne ko daa bëggoon daal, ne ko nun xam nañ ne Noo ngi fi, waaye nag xam na ne duñ fi dëkk, xam na ne duñ fi dëkk, lu yàgg-yàgg dañuy ñibbi. Dana bëggoon nag bu ñuy ñibbi itam réew mi ñu teg ko ci loxol waa réew mi. Nu bëgg a waajal ñoo xam nag bu ñuy dem mën koo teg seen loxo. Wax nañ wax joo xam ne wax ju rafet la ci kaw gi nii. Sëñ bi wax mag ñi ñu waxtaan ci, mu diisoo sax, dafa laaj, da leen laaj luñ ci gis, lu ci seen xalaat. Sëñ Mbàkke Buso lañ ne moo ne ko li dul am solo daal mooy nu jox leen suñuy doom, ñu yóbbu leen ci dëkk ya nga xam ne ñoom ñoo ko yilif, ñoo fa nekk dëgg-dëgg daal, ay Ndar ak ay Ndakaaru ak ay Gore ak yooyu. Waaye nag buñ mënee def jàngu bi fi nun, fi sunu biir, nga xam ne bu xale jàngee foofa it xëy na daañ fa jële xam-xam, waaye buñ delsee ci sunuy kër nu mën leen a yar yar bi ñu bëgg, loola mën naa bañ a wàññi dara. Sëñ bi ànd ca loolu ko sëñ Mbàkke Buso wax ba nangu ñu ubbi école bi fii ci Mbàkke, am ci ñuñ fa yebal ñoo xam ne am na ñun ci xam ñu fay jàng ci jamono sëñ bi. Kon du ne rek mooy kon moytu ko doon nañ ko def, waaye itam lañ ca doon moytu buñ mënee fexe ba du am it duñ ko bañ. Sëñ bi loolu defoon boo xoolee 100 at la. Bu dee léegi nag day mel ne yëf yi daal taxawaay bi dafa leere wut nam leere woon ci jamono sëñ bi. Nam leere woon moom mooy liñ ci ragal xam nañ ko, buñ ko mënee moytu rek duñ ko ragalati, ndax danañ fa jëlee njariñ te duñu yàqal. Njariñ dana ci jóge te duñu yàqal. Léegi nag daa mel ne taxawaay bi dafa leere wut noonu, daa mel dañuy mel ne rek ku ko bañ rek, ku ko bañ rek ci wax, te ci jëf nag ñu koy wut, ndax ñu bari dañuy wax ci wax day mel ne dañ koy bañ njàngum tubaab, te seeni doom ñu leen di jàngaloo tubaab, seeni taalibe yu jàng tubaab ñu leen di fonk bu dee ñu ami taalibe lañ. Am na yitte yoo xam ne buñ ko amee ku jàng tubaab lañ koy defloo. Kon mbir day mel da nga ko nanguwut ci kaw gi ba noppi te nangu ko ci biir, loolu ñàkk a leer la. Li gën nag nga am taxawaay bu leer. Boo ne dañ ko nanguwut, ñu xam da nga koo nanguwut. Sëñ bi nag moom waxul dañ koo nanguwut mu jeex, waaye nangoo wuñ ko nii, waaye nag mën nañ koo nangoo nii. Foog naa loolu moo gën a yenu maanaam. Te ñàkk a leer gi it day jur ay lor. Ñàkk a leer gi mooy taxawaay bii ñàkk a leer, mel ne ku ko nanguwut ba noppi bàyyi sag njaboot ñu di ko wuti feneen feneen, loolu day jur ay lor. Te ko ne ci dëkk bi dina gis, mi ngi gis lor yooyu. Mooy biir dëkk bi école yooyu amee amu fi daanaka, am gu tax ñuy wax amu fi, waaye gone dëkk bi ñu ngi génn di ko wuti feneen, ñu leen di seetaan ñuy génn di ko wuti feneen, dem nag wuti ji feneen, ay lor da ciy juddoo yoo xam ne ginnaaw jàpp nga ne sañ nañ koo wuti mooy dëgg-dëgg bañoo ko, ginnaaw bàyyi nga sax njaboot ñu di ko wuti feneen mooy dëgg-dëgg bañoo ko. Boo ko bañul nag da ngay wax ne bañoo ko rek, bu ko defee jàppandalal leen ñoom fi ñu dëkk ñu ko fi amee. Buñ koy amee fi ñu dëkk da nga leen mën a contrôler ba anam ga nga bëgg ñu ko koy amee, ci anam googa lañ koy amee. Boo bàyyee ñu koy wuti ca bitti nag mën nañ faa jële leneen, te dañ fay jële leneen sax, ndax foofa yow maîtriser woo ko, contrôler woo ko, yilifoo ko, la fay dox tëraloo ko. Sa biir nag yowee tëral la fay dox. Boo leen fi wutalee la ñuy wuti feneen nga wutaleen ci seen biir, danañ ko fa mën a amee ca na nga ko bëggee yow. Mooy li sëñ bi waxoon rek, sëñ Mbàkke Buso, bu ñu leen bàyyi ñu leen di yóbbu ci dëkk ya nga xam ne ñoom ñoo ko yilif, waaye nañ doon ci sunu biir, bu ñuy def xam-xam ci ñoom, noonu ñuy def yar bi nu bëgg ci ñoom. Lor yi nag war naa tax ñu xalaataat ci lu mel noonu. Lor yi, coono yi nga xam ne xale yaa ngi koy daj ngir di wuti loolu feneen, di ko wute ji Mbàkke, di ko wute ji Keere, foog na ñaari Keere yépp, Di ko wute ji Mesere, di ko wute ji Touba Belel sax foog naa coono yi ñu ciy daj. Wax dëgg Yàlla, léeg-léeg dama naan wax ndax njàngum tubaab jar na lii, loo xam ne ci daanaka coono yi ñu daan daj ci daara moom lañ cee daj daanaka. Kon loolu lor la joo xam ne mi ngi juddoo ci taxawaay bu ñàkk a leer bii, ndax buñ ne woon nangu nañ ko def ko ci suñ biir, coono boobu dana teggi ko. Buñ ne woon nanguwuñ ko itam, suñ njaboot duñ leen bàyyi ñu koy wute ji feneen. Loolu lor la. Jeneen lor ji nag moo yées, te mooy dañ fay jële leneen. Xale yi dana nekk sunu biir, waaye dëgg-dëgg day mel ne bokkuñ ci nun, bokkuñ ci nun, ndax leneen la ñuy dund, ndax fa ñuy génn di fa wuti ji njàng moomu ñuy wuti, dañ fay jëlewaale yeneen, dañ fay jële ay xalaat, dañ fay jële ay aada, dañ fay jële ay jikko. Bu ñëwee suñ biir, ñi ngi suñ biir, waaye day mel ne bokkuñu ci nun. Te loolu nag lu doy waar la, lu doy waar la. Mën nañoo dem ba jëmmi jamono rek, te lu jërut woyofal de, mën nañ dem ba jëmmi jamono loolu ñu doon nëbbu, ndax dañ koy nëbbu, ñu fesal ko te kenn du leen mënal dara boobaa, ndax ñoo fi ëpp, ñoo fi ëpp. Am mbooloo mu dul jeex la ñuy doon, xëy xëy rek doxe doxe noo xam day wuuteeg win bëgg nun ak win xam. Te la ko waral rek mooy liñ leen bàyyi woon ñuy génn di wuti di fa jëlaale leneen luñ bëggut nun. Xëy na loolaa waroon tax ñuy bañ njàngum tubaab, waaye bi ñu leen bàyyee ñu dem nag, andi nañ ko, andi nañ ko ci suñ biir di ko nëbbu, waaye mën nañoo dem ba jëmmi jamono ñu fésal ko te kenn du leen mënal dara, ndax lim ba ñuy toll mooy tax. Bu amoon sunu biir kër, sa biir kër la sa njaboot di soxla, te nga jàpp ne amal na leen njariñ, danga leen koy wutal ci sa biir kër. Man leen a nosal nañ koy wute, man leen a nosal anam yañ koy wute, yañ koy jëfandikoo. Boo leen bàyyi ñu wuti ji ko feneen nag, mën nañ faa jëliwaale leneen, mën nañ faa jëliwaale leneen. Xale yii di jàngi, am na ci ñoo xam ne bu ñu jógee seeni kër danañ jiital col goo xam ne ñemewuñ koo sol seen biir kër, ñemewuñ koo sol ci dëkk bi, waaye danañ jiital col googa teg ci kaw woddu. Duñ dem ba àgg de, ci biir oto bi la ñuy sumikoo. Buñ demee ba romb wisit bi, xawma buñ ko rombee, rond point buñ koy romb, ci biir oto bi la ñuy summee. Nga xam ne ñoom gëm nañ ne fee moom ku fa nekk nii nga war a mel, njàngum tubaab ku koy def nii nga war a mel. Fii nga nekk rek ñoom xamuñ lu xew. Léegi da nga leen di nax rek, da ngay teg ci sa kaw dara, booy bala nga àgg fa nga jëm sax nga dindi ko. Booy ñëwaat itam ba jub rond point bi, nga laxasoowaat la nga laxasoo woon mbaag si ci sa kër. Bu doon ci suñ biir kër la, ci biir kër gi lañ leen defale li ñuy sàkku ji feneen, loolu du ca am, loolu du ca am. Bu école bi nekkee biir Touba, loolu amu ca, amut looy sol fii boo demee sol lee, ndax benn dëkk bi nga nekk te benn dëkk bi moo am benn atte. Loolu foog naa ne lu jara bàyyi xel la. Kon foofu foog naa ne soppi mën na faa am nag, soppi mën na faa am, soppi war na faa am sax laay wax, war na faa am. Benn nu ne dañoo bëggul njàngum tubaab mu leer nàññ, kon duñ bàyyi suñu njaboot ñu koy jàng. Wala nu ne baññuwut dara, am na njariñ, ñu andil ko sunu njaboot ci kër gi, man na leen taxawu bañ koy wuute ci anam goo xam ne da leen di jariñ te du leen lor. Waaye mel ne ku ne baaxut, waaye bàyyi sa njaboot ñu di ko wuti feneen, di fa jëlee leneen, di ci toggoo ab coono ak fitna joo xam ne kenn xamul nu mu toll. Xam naa ne ñu bari mënuñoo xam dëgg-dëgg fitna ji ci xale yi di daj ci jàngi Mbàkke gii rek, sàkkantuwaa nag fu gën a sori Mbàkke, waxtu wu ñu war a xëy ak waxtu wu ñuy wàcc, fitna june la ñuy daj. Léegi nag benn dañ naan loola baaxut, ñu téye leen ñu bañ ko sàkku ji feneen, wala ñu ne baax na, ñu wutal leen ko fi ñu dëkk, ñu bañ cee tegoo coono yu mel noonu. Taxawaay bu leer boobu foog na jaadu na mu am. Loolu kon moo aju ci Wàllu xam-xam bu am njariñ, jëmmi xam-xam bu am njariñ moom di wax ne mën nañ ko cee, mën na cee bañ a bokk wala yu mel noonu, loolu kenn du ko xalaat. Waaye nag lu ñuy jàppe xam-xam bu am njariñ ak lu ñu ko dul jàppe, loolu moom soppi mën na cee am. Jamono sàngam mën nañoo jàppe nangam xam-xam bu amul njariñ, jamono sàngam ñëwaat ñu jàppe ko xam-xam bu am njariñ, wala béréb sàngam ñu bañ ñu jàppe ko xam-xam bu am njariñ, beneen béréb ñu jàppe ko fa xam-xam bu amul njariñ, wala safaan. Kon loolu lu mën a nekk la, te ci ponk yi la aju. Ci ponk yi ba tey li ñuy tuddee al adabul mardi bi sëñ bi wax muy teggin. Waaye sëñ bi it dafa yéeme daal, li tax baat yi du yem ci baat bi rek, du wax rek xam-xam rek yem ci, wala mu ne teggin rek, waaye da koy melal. Ndax melal gi mooy tax ba du càgganu loo tuddee teggin rek mu bokk ci, du càgganu loo tuddee xam-xam rek mu bokk ci, waaye day mel nangam door caa bokk. Moo tax teggin yi itam dajaa teg teggin yu ñu nangu, ndax nit mën naa jàppal boppam lu mu jàppee ay teggin te dëgg-dëgg buñ ko toppee doon luñ nangu. Ci biir teggin yi itam niñ ko waxee, jëmmi teggin ci boppam moom munta doon lu ñuy soppi ne jëru ko wala matu ko wala. Waaye nag anam yiñ koy feeñale yooyu moom soppi mën na caa am. Anam yi ñuy feeñale ay teggin ak worma, rawat na worma sax laa jubloo fi ne nii, tax ci biir teggin la dugg. Anam yi ñuy feeñale worma loolu moom soppi mën na caa am, te léeg-léeg mu war caa am. Anam yi ñuy feeñale worma, li ñuy njëkk a seetlu rek mooy lu ci baree bari murid yi ñoo ko andil seen bopp, ñoo ko andil seen bopp. Du sëñ bee ko andil ne day leen def lii, waaye ñoom ñoo ko defal seen bopp, jàpp ne anam la guñ mën a wone worma lu ci bari. Loolu rek njëkk koo xamee noonu daa tax ñu xam ne kon lu soppi mën a am la. Ginnaaw noo ko fi andi kay, kon sañ nañ koo soppi itam bu fekkee laaj na ko. Bu doon lu sëñ bi andil boppam la moom, loolu lañ naan ndax moom laaj na mënees na cee soppi wala déet. Waaye li ëpp ci anam yi ñuy wonee war ma moom, noonu noo ko fi andil suñu bopp. Bu ma nee noonu nag mooy la tàmbalee ca njëlbeen ga ba nëgëni ci maas yëpp, maas gu ne am na yuñ andi, wala am na ci maas yooyu daal am na yuñ andi ñoom yoo xam ne dañ koo boole ci yi ñuy wonee war ma. Danaa ci tudd yenn rek. Li ñuy tudde sujjóot. Sujjóot lu ñuy wonee war ma la loo xam ne murid yee ko andi, sëñ bi digalu leen ko, néew leen dee leen ko def, waaye murid yee dem ba jàpp ne lii anam guñ mën a feeñale war ma la ñu di ko def. Summi mbaxana ngir warmaal kenn, summi ay dàll, toog ci suuf, yooyu yëpp anam yi feeñal war ma la yoo xam ne murid yee ko andil seen bopp. Buñ ne ñoo ko andil seen bopp rek dañ ci dégg ne kon bu leen neexoon tam ñoom luñ ci soppi bu ko laajee. Loolu kon lu ñuy njëkk a seetlu rek mooy li ci ëpp noo ko andil suñu bopp. Leneen liñ ci seetluwaat mooy ñu bari ci nit ñi niñ déggee yooyu des na, niñ ko déggee des na. Mooy yemalewuñ ko rek jàppe ko anam gu ñuy feeñale worma, waaye dañoo àgg ci jàppe ko ne mooy worma, mooy worma, mooy worma nag bokkut ak anam gu ñuy feeñale worma la, bokkuñ. Kon loolu ñàkk a dégg ñu bari ci nit ñàkk nañ koo dégg yooyu la. Yemuñ ci xam ne anam la yu ñuy feeñale worma, waaye dañoo jàpp ne mooy worma. Bu ñu ne mooy worma mooy ku am lum ci deful rek dañ naan amul worma, ku am lum ci deful rek dañ naan amul worma, waaye duñ wax ne moom kat anam gi boolewu ko ci anam yi muy feeñale worma, waaye dañ naan rek amul worma ndax dañoo jàpp ne yooyu ñooy worma. Loolu déggin boo xam ne wu des la Da cee am. Loolu muy ñaareelu seetlu. Ñetteelu seetlu mooy taral ci yooyu, taral ci dana dem ba indi lor, taral ci dana dem ba indi lor. Ni nu waxoon ne taxawaay bii nu am ci njàngum tubaab dana dem ba indi lor, mi ngi koy indi moom, mi ngi indi lor. Taral ci anam yi ñuy feeñal war ma itam mën naa dem ba indi lor, te danay indi lor. Ci misaal, moo xam nit ki mooy lor boppam wala muy lor keneen. Sumi ay dàll ci misaal anam la bu ñuy feeñal war ma, waaye nag léeg-léeg nit ki def ko ba loru ci, ba loru ci. Dégg naa ñu ne Sëñ Abdul Xaadir mas naa gis ci jotaayam moom am nit ku ñëw solul ay dàll tam tàng lool, muy wadd wadd. Mu ne ko solal dàll yi, fekk lor moo tax ñu def ko. Gis nga, ndax jàpp nga ne mun rek jàppatoo ne anam gu ñuy feeñal war ma la, da nga jàpp ne mooy war ma. Boo solee dàll rek warmaaloo ki nga nekkal, te anam la gu ñuy feeñal war ma rek. Bu ci lor naree juddoo nag du ko jarati, du ko jarati. Dana ko solal dàll yi, fekk lor moo tax ñu def ko. Loolu misaal la rek ci ne taral ci mën naa yóbbe nit sax mu lor boppam wala mu lor keneen. Ba tey ci sumi dàll yi, kii boppam la lor. Ki sumi dàllam dox ci naaj wu tàng lool, muy màgg ci di wadd wadd te doon magum jëmm, kooku mi ngi lor boppam. Waaye am na ñooñ dañuy lor jàmbur yi ci seen ñàkk sol dàll. Ndax dàll dëgg-dëgg mooy lan? Xam nga nit léeg-léeg day summi ay dàllam, maanaam solut ay dàllam, li ñu tuddee dàll solu ko, waaye li war a taq ci dàll lépp mi ngi koy dugal ci jàkka yi, mi ngi koy dugal ci saale jàmbur yi. Li war a taq ci dàll ba tax ku sol dàll ba àgg ci buntu summi ko, moom neen daa solu dàllam far, waaye nag la nga xam ne ña sol seen dàll ñoom duñ ko dugal ca béréb yi, moom moo ngi ko fay dugal, ndax solu dàll te mi ngi jaar fi ñu sol dàll di jaar. Lay takk ci seeni dàll di ko takk moom ci ay kawasam wala lam sol moo xam wala solu dara, ma ngi koy takk muy dugg ci néegi jàmbur yi, di dugg ci jàkka yi, di dugg ci foo xam ne nit ñi dañ faa dajaloo. Loolu lor nit ñi la, ndax dàll buñ koy sumi ngir bañ a taqal fa ñuy dugg la. Waaye kii nga xam ne moom daa solu dàll, kon moom mooy dàlli boppam. Ci misaal, bu fekkee solu dara dara, ay tànkam mooy dàllam, tànkam yooyu mu dugal ci saal bi, kon dugal na fay dàllam. Bu dee ay kawas la sol di ko doxe fépp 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 fépp, dugg ci jàkka ji, kon dugal na ci jàkka ji ay dàllam, ndax kawas yi mooy ay dàllam. Ndax dàll mooy loolu rek, mooy li nga xam ne moom ngay teg fi ngay jaar ngir la la cee taq. Booy dugg foo bañ mu taq fa, nga summi ko bañ koo duggaale. Bu dee nag yow fi ngay jaar la la fee taq, booy dugg fa ngay dugg doo tàggoog moom, kon yow safaan bi nga def, safaan bi nga def mooy feeñal war ma lañ ci jublu woon. Waaye yow ki nga ne da ngay feeñal war ma joo koy warmaal, yaa ngi koy lor, ndax yaa ngi koy taqalal ab néegam wala ab saalam wala jàkkaam wala jumaam. Loolu tam kon foog naa ne lu jara xoolaat la, lu jara xoolaat la. Jàpp naa ne ki nga xam ne dafa sol ay dàll, léeg-léeg mu tooy bàq, ab bàq, ki nga xam ne dafa sol ay dàllam ci bàq bi ba sës fa mu bëggut a dugal ay dàllam, mu summi dàllam foofa. Bu duggee ca biir amut lenn lu fiy àndaale ci luy taqal foofa. Ki ne moom du sol ay dàll di dox ci bàq bi ba agsi moom dugg ak ay tànkam, kooku day taqal foofa. Kan moo ci dëgg-dëgg, kan moo ci ëpp war ma dëgg-dëgg dëgg-dëgg, kan moo ci ëpp war ma ci am war ma ba du taqal sa béréb, ak ki nga xam ne moom dane war maam mooy muy dox ci bàq bi moom ñëw taqal ko ci sa béréb bi? Loolu jar na xalaat, jar na xalaat. Kon yooyu foog naa ne soppi war na cee mën a am.
Mooy bu fekkee nar naa jur yooyu, bu fekkee nar naa jur yooyu nag, ñu jàpp ne kon war na koo mën a bañ a jar. Léeg-léeg it mën naa yóbbu nit ki sax ci ak jaaxle moom ci boppam. Taral ci yenn yi mën naa yóbbu nit ki ak jaaxle. Ba tey li ñu doon wax rek ci summi mbaxana, xam nga li nu xam mooy dañoo taamu ci kuy julli bu ko mënee mu sol mbaxana, moom mu teg dara daal ci boppam. Loolu noonu xam nañ ko fii ne taamu nan ko. Sëñ Abdu Xaadir mii nga xam dafa fonkoon sunna lool, da ko fonkoon. Nee nañ bu masaan di julli daan digal nit ñi sol seeni mbaxana, ñu lànk, ñu lànk. Léegi loolu mooy lan? Yow kii nga ne mooy sab sëriñ, moom ngay warmaal, mu digal la nga lànk, nga ne dangaa lànk ndax da nga ko warmaal. Loolu mooy lan? Te aada jiñ bëgg a tënku rek jàpp ne mënut a ñàkk, mooy bañ a sol mbaxana ci sa kanam kilifa. Aada jooju lañ bëgg a tënku ba tax kilifa gi ci bopp ne la solal sa mbaxana nga lànk. Ndax kilifa gi moom mi ngi xool wàlluk sunna, wàlluk sunna. Loolu kay li gën a kii mooy fi mu la ko digale te fekk sunna digal la ko fa, nga def ko foofa. Boo génnee nag ci sa yittey bopp, wala neexee nga bañ a sol sa mbaxana, waaye moom ci bopp mu digal la ko nga lànk ngir ne da nga koo warmaal. Loolu neexuta firi, neexuta firi. Kon loolu itam jar na bàyyi xel. Muy kon taral, loolu taral la, taral ci anam yi nga xam dañ ci feeñale worma, taral ci mën naa yóbbi nit loolu. Kon nit mën naa jaaxle bu ko taralee ba jàpp ne munta ñàkk, ba noppi àgg béréb boo xam ne moom lañ fa taamu mooy sol fa mbaxana, mën naa jaaxle. Bu jàppee ne munta ñàkk te dégg ne Sëñ Tuubaa daana ko tere, dana jaaxle. Bu déggee ne Sëñ Tuubaa daana tere nit ku sol mbaxanaam ba si kilifa summi ko ngir nuyu ko, daana ko tere, ba noppi nag léegi ñu dem ba jàpp ne loolu moom munta ñàkk, dana jaaxle, dana jaaxle. Te loolu taral gi rek moo ko waral, taral gi rek moo ko waral ba jàppe ko lu munta ñàkk. Kon anam yi ñuy feeñale war ma du loolu dañ naan rek ñii rek la war a demee ci béréb yépp, ci jamono yépp. Ci misaal, murit gi waxoon nañ ne béréb tënku ko, jamono tënku ko, mooy kon fu ne la war a dem ba faaw itam dafay war a nekk. Fu ne la war a dem. Bu waree dem fu ne nag, am na ñoo xam ne nag am na yooyu duñ ko man, am na yooyu duñ ko man, am na ñoo xam ne am na yooyu duñ ko man. Te boo ko lëkkalee ak murit gi nag ba mel ne da caa bokk, day gàllankoor ñu mën koo nangu ñoom, day gàllankoor ñu mën koo nangu ñoom. Ñeneen ñu bokkut ak nun ñi nga xam ne ñun xam nañ yii, miin nañ ko, xam nañ ko, ndax ci sunuy aada la jóge. Ñu fekk ñeneen ñoo xam ne ñoom ña nga ci yeneen béréb am seen aaday bopp, ñoom it ñu yót leen li nga xam ne ci suñuy aada la jóge, won na leen ne ci yoon wi la bokk. Ba daanaka buñ ko mënul rek seenu bokk ci yoon wi day des. Am na ci ñoo xam ne duñ ko mën, duñ ko man, te boobu day doon gàllankoor goo xam ne day dox seen diggante ak ñu bokk ci yoon wi. Ci misaal, ñi nga fu mel ne Italie wala réewi tubaab yi daal, am na ñoo xam ne danañ fexe ba dugal, ba am ñu ci dugal ci lislaam, dugal leen ci yoonu murit. Waaye nag nañ leen di wone yoonu murit, lañ leen di won ne daanaka dëgg-dëgg ñoom moo leen ci gën a ñor, loolu lépp bokku ci. Man mas na maa gis sëñ Murtala dem Italie, ñu koy présenté ki ñuy wax Abdou Sale Saliou, nga xam ne daanaka ñoom bu ñu koy won ne daal ak muritam mat na, mooy dégg na wolof sax. Dégg wolof mooy lan? Dégg na wolof sax. Bu fekkee dégg nga wolof, di sol li ñuy sol noonu, di nangam nangam, ñu jàpp ne sax murit mat na. Loolu bokkut ci murit sëñ bi, bokkut ci murit gi. Am na ñoo xam ne mënuñ ko, am na ñoo xam ne mënuñoo sol suñu yére yi, mënuñ ko.
Bu fekkee nag buñ ko munta sol duñ bokk ci murit bi, ñoo xam ne mënuñ yi ñuy feeñale war ma def tànku neen, mënuñ ko, dañ ko mënut, xamuñ ko, yaruwuñ ci. Léegi boo ko wanee nag loolu mënu cee ñàkk, man nga ko gàllankoor, te mën na cee ñàkk nag, bokku ci, bokku ci. Kon yooyu buñ bëggee yoon wi fi sëñ bi bëgg mu àgg fa àgg fa, li nga xam ne doonut lu ci munta ñàkk, buñ ko yóbbaale, buñ ko yóbbaale. Cheikh Ablaye Dieye Yàlla dimbaloon na ko ci loolu, yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla dimbaloon na ko ci loolu, mu seetlu loolu, doon ko moytu itam, Yàlla may ko ci ndam itam. Dugal loo na ñu baree bari ci lislaam ñoo xam ne dugal leen ci yoonu murit, te aada yi nga xam ne sunu aada yi bopp la, kiiwu leen ko, gawu leen ca, ñu doon lañ doon te dooni murit. Te loola mooy gën a sax koo xam ne danga caa boole yu diis yu bari yoo xam ne bokku ci. Bu diisee rek mën naa bàyyi, mën naa bàyyi, te dëgg-dëgg bu xoolee day gis ne yooyu dëgg-dëgg taxul mu am solo lool. Sol mbubu sàngam, def tànku neen, di naan kafe ak yooyu yëpp, naan kafe kay yëpp di ci bëgg a boole, mel na cay bokk. Kon anamuk feeñal war ma day tënku ci béréb, di tënku ci jamono. Waa béréb bii ñoom mën nañuy feeñale nii seen war ma. Béréb boobu sax mën nañ dem ba jamono ñëw, béréb boobu ci boppam ñuy feeñalee neneen seen war ma. Sàkkantuma nag bu dee beneen béréb lañ dem. Kon anam yooyu moom soppi war na caa mën a am, soppi war na caa am sax léeg-léeg. Loolu moo aju woon kon ci keno yi. Bu dee ci ponk yi, wàllu yar, yar nit ki, taalibe bi, yar ko daa bokk ci ponk yoonu murit, mooy di yar nit ñi. Yarit xam nañ niñ koy defee, waaye yar leen ci liggéey da cee bokk. Yar leen ci liggéey da cee bokk. Yar leen ci liggéey nag, ca njëlbeen ga ci liggéeyu kaw lañ ko daan defee, ndax ci kaw gi lañ nekkoon. Liggéeyu kaw mooy mbay, mbay. Kon daanaka bu ñu waxee liggéey rek mooy mbay, bu ñu waxee liggéey rek mooy mbay. Kon loola moom lañ daan liggéeyee. Loolu nag waruñ caa déggee ne kon di bay moo bokk ci ni ñu war a yare ab murit, waaye di liggéey moo ci bokk. Koo xam ne nag bay moo war a doon liggéeyam, kon dañ koy bayloo. Waaye koo xam ne beneen liggéey la war a man wala la aajowoo, moom it ca booba lañ ko war a tàggat, ca booba lañ ko war a tàggat. Loolu moo tax ba sëñ bi, bi mu ñëwee Njaareem, joxe na ci ay junj, joxe na ci ay junj. Mooy biir kër ga defoon na fa lu ñu mën a tudde léegi ay atelier. Ay atelier mooy xeeti métier yu wuute yoo xam ne ca biir kër ga daanañ ko fa jàng, daan ko fa def. Ñoo xam ne doon seen cosaan daawuñ def yu mel noonu. Ñu doon ay doomi soxna nga xam ne jàng ak bind lañ baaxoo woon, mu leen di ëwloo wala di leen liggéeyloo ci weñ wala di leen liggéeyloo ci dénk. Ñu baaxoo woon def loola am ci ñu muy binduloo ak di leen jàngloo. Loola mi ngi doon junj, mi ngi doon junj. Mën nañ cee dégg ne kon yar mooy tàggat nit ki ci liggéey, ci liggéey. Waaye liggéey ba nag ma nga aju ci jamono ja ak béréb ba. Ban liggéey lay doon, loola moom mën naa soppiku. Waaye nag tàggat ko ci liggéey moom du soppiku. Duñu wax mukk ne tàggat ci liggéey jaru ko, jamono ji daal laajatul ñuy tàggal nit ñi ci liggéey, wala nun béréb bii ñu nekk moom laajul ñuy tàggal nit ñi ci liggéey. Béréb yépp a ko laaj, jamono yépp a ko laaj. Waaye nag ban liggéey lañ leen di tàggat nag, loola moom béréb bee koy wone ak jamono ji. Te sëñ bi joxe na ci ay junju bi mu nekkee Njaareem. Moo tax ba kon jamono jii nu toll, daaray tarbiya yi baaxoon na ñu fay dugal li ñuy tuddee formation professionnelle, mooy métier yii am, métier yii am nii ñu koy dugal ci daaray tarbiya yi, di ci tàggat, di ci tàggat ña fay tarbiya wu. Ndax ñu ci bari mën naa am buñ noppee duñ dellu ca kaw ga bay bay, ñu ci bari mën naa am ci taax yi la ñu dellu.
Taax yi nag liggéey yooyu moo fa am. Kuñ bëgg a waajal ci liggéey, ndax waajal ci liggéey daa bokk ci yoonu murit, ndax sëñ bi dafa bëgg murit bi manal boppam ngir moom boppam, ngir mën a moom boppam. Manal boppam mooy day am liggéey bu man boo xam dana ko mën a liggéey, am lu cay jóge lu muy mën a suturloo moom, di ci taxawu ak njabootam itam. Bu ko defee mën a moom boppam nag, ba kenn du ko dugal ci lum xamut, kenn du ko dugal ci lum bëggut a dugg. Loolu daa bokk ci jubluy sëñ bi, te tàggat nit ki ci liggéey moo ko koy may, moo tax loolu mënut a ñàkk. Kon nag li liñ koy tàggat mooy loo xam ne dana ko amal njariñ, waaye duñ ne rek bu njëkk mbay lañ daan def kon bay rek lay doon, ndax ki nga tàggat ci mbay te bu fi jógee du bay, du ko amal njariñ lool lool. Waaye li mën a def bu fi jógee ci nga koy tàggat, bu fi jógee mën def liggéey boobee man cee jëli dara. Loolu mooy wàllu yar. Wàllu xidma mooy liggéeyal ñeneen. Buñ ne ci murit gi nag liggéeyal ñeneen, liggéeyal sëñ bi la ñuy wax, ndax lépp ci biir liggéeyal sëñ bi lay dugg, lépp ci biir liggéeyal sëñ bi lay dugg. Liggéey bi it ni ñu ko waxee woon, jëmmi liggéey it, ndax liggéey mooy lan? Mooy di defal keneen ngir Yàlla. Loolu itam daa bokk ci yoonu murit. Murit bu ne daa war di def noonu, daa waxuma murit waaye jullit bu ne daa mat war di def noonu. Waxuma murit jullit sax, waaye daanaka nit rek, nit ku ne sax noonu la war di def. Nit ku ne dafa war a yëg ne dafa war di jariñ ñeneen ñi, njariñ loo xam ne du ci séentu luñ koy fay, du ci séentu luñ koy fay. Murit bi da cee raw, moo tax murit dañ koy tàggat ci loolu, muy liggéeyal liggéey, muy liggéey boo xam ne du séentu luñ ko cay fay. Loolu dañ ko ci tàggat. Liggéey booba nag bu dee murit bi dañ naan lépp dañ koy dugal ci liggéeyal sëñ bi, rawatina jamono yi nga xam ne nekkatul ci sunu kanam, liggéeyal sëñ bi la ñuy dugal lépp. Buñ nee nag liggéeyal sëñ bi moom it, jëmmi liggéeyal sëñ bi kenn du ko soppi, kenn duñ dem ba ne jaratu ko, matu ko, ajoowuñ ko, déedéet. Waaye nag nuñ koy defee nag, nuñ koy defee moom mën naa soppi ko, nuñ koy defee mën naa soppi ko. Ay jamono ba tey ci mbay mi lañ ko daan defee, ndax mbay moo nekkoon liggéey bi, ci kaw gi lañ nekkoon, mbay la ñuy mën a def, dara juddoo ca la cay juddoo ñu jox ko sëñ bi ci misaal. Ginnaaw bi ñu demee ci taax yi ay jamono dañ daan tàmbali def yi daayira di teg, buñ tegee dajale, jamono sàngam ñu ñëw joxe ko. Waaye jamono ak béréb mën naa laaj leneen, mën naa laaj leneen. Te leneen lii itam mooy rek li ñuy tuddee spécialisation, mooy ñu mën a jàpp rek ne genn anam gii rek la, di bàyyi di jaay di joxe rek la, wala def daayira di teg di joxe rek la. Waaye dañuy xool ku ne lam man, ku ne lam man, loo xam ne murit gi aajowoo na ko te man na ko, mook ñam bokkal man loola, buñ lëkkaloo lañ man, buñ ci bokkee def dara, mën nañ caa def lu amal njariñ, lu amal njariñ murit gi, mu doon seenub liggéey, mu doon seenub liggéey. Ñeneen tam def ko ci seenub wàll, ñeneen def ko ci seenub wàll. Dañuy wax ne sëñ Modou Moustapha loolu la doon wax, da doon wax ne murit yi du ñàkk jenn jamono ñu am alal, ñu am kàttanu yaram, ñu am xel mu rafet, ñu am xam-xam, duñ ko ñàkk jenn jamono. Te daanaka nit itam du ñàkk yii yëpp, daanaka ku nekk dana am lenn ci yii. Mu ne nag kon li war mooy kenn ku ne lu mu am ci yii rek da koy indi. Ki am xam-xam indi xam-xamam ngir Yàlla, ki am alal indi alalam ngir Yàlla, ki am xel mu rafet indi xelam mu rafet, ki am doole yaramam indi ko ngir Yàlla moom itam. Luñ ci soxla woo rek ña ko am indi ko, ñu def ko mu doon njariñul ñëpp. Boobaak ñëppay mën a xidma, ñëpp koy man, ndax ku ne am na lu man ci yooyu, ku ne am na lu ko Yàlla dénk ci yooyu. Buñ ko bëggee yamale ci genn anam nag, dana am ñu ko dul man, dana am ñu ko dul man. Am nay jamono daanaka dañoo jàpp ne rek joxe xaalis moom mooy mbir mi.
Joxe xaalis. Joxe xaalis nag ci la, waaye du lépp. Xaalis mënut lépp. Am na lu man, waaye am na lu mënut. Te lu mënut am na ñu ko mën ci nit ñi. Kon ñooñu kenn warul leen a sóob ci jéem a joxe xaalis. Nañ leen sóob ca lañ mën ñu di ko def. Ñi am xaalis di joxe xaalis, ñi am xam-xam di joxe seen xam-xam, ñi am xel mu rafet di ko joxe. Ku Yàlla dogal mu boole ci lu ëpp lenn, mën naa joxe lu ëpp lenn. Waaye daal buñ jàpp ne genn anam rek lañ mën a liggéeyale sëñ bi. Léeg-léeg ci misaal, bu lu mel ne xelkoom am mbay la, wala ay góob, wala yooyu nga xam ne ci liggéeyu mbay la daal. Liggéeyu mbay yooyu buñ koy santaane, wax dëgg Yàlla am na ñooñ jërut ñu fay dem, jërut ñu fay dem. Ñoom lañ man nañ ko joxe, ña man liggéey ba dem ñoom di ko liggéey. Am na ñi dëkk ci kaw gi ñoom di liggéey liggéey boobu nga xam mooy seen liggéey, ñoom ñu di ko defal seen bopp. Buñ ko soxlaa na ñooña dem ñoom. La leen fay yor nag ci misaal, ñi am alal ñoom mën nañ koo joxe. Transporteurs yi mën nañu yóbbu seeni oto yóbbu nit ñi ci misaal. Waaye dañuy jàpp ne nit ki daal fii ak demut dagg aw gub, xam sax dañu mel ne kuy rend, ñoo xam ne bu ñuy góob dañu mel ne kuy rend, xamuñ ko. Lu tax ñu leen koy def loo? Nañ bàyyi ñi ko xam ñu def ko, ñeneen ñi jàppale leen ca lañ am ñoom itam, ca lañ man. Ñi am alal joxe seen alal, ñi am ay oto yóbbu seeni oto ci misaal, ci misaal. Waaye ñi am xam-xam am nañ ci wàll, xamal leen li ñuy def, lan mooy cosaanam, lan moo lañ ciy jële, yooyu yëpp. Kon ku ne dana am lu mu ci mën a def. Waaye bu ñu bëggee ñëpp nag war a dem di góob, daanaka yàqalante lay doon, ndax am na ci ñu bari ñoo xam ne xamuñ luy góob, dañuy yàqalante sax nag. Waaye bu ñu bàyyee ñi ko xam ñoom ñu def ko, ñi ci des nag jàppale leen ci anam yañ mane ñoom itam. Loolu mooy spécialisation bu ñu war a def ci wàllu xidma, ñenn ñu ne di def lañ man. Loolu nag mi ngi tàmbalee am sax nag, mi ngi tàmbalee am, mi ngi xaw a yàgg si ci daayira yi, mi ngi ciy feeñ. Yenn daayira yoo xam ne seen liggéey dañ koy jëmee ci anam sàngam. Loolu spécialisation loo xam ne lu am njariñ la, lu am njariñ la. Kon wàllu googu itam foog naa ne lu soppi mën a am la. Nan la ñuy liggéeyale sëñ bi, buñ jàpp ne genn anam rek la wala ñaar wala ñett, waaye lépp loo xam ne nit ñi am nañ cay man-man, wàllu yooyu yëpp wàllu yu ñu mën a liggéeyale sëñ bi la. Ñenn ñu ne seen man-man fa mu jëm nañ fa liggéeyale sëñ bi. Buñ ko fa liggéeyalee ci la seen liggéey di ëppee njariñ, ci lay ëppee njariñ. Buñ bëggee fekk keneen ca wàll gam man, liggéeyam du fa am njariñ. Ab jàngalekat, jàngalekat amut xaalis, wutu ko, ndax wutu ko. Jàngalekat wutut xaalis ba koy am. Bu fekkee dañ koy séentu moom it ci joxe rek, kon du doon jàmbaar mukk, ndax mënut a doon jàmbaar ci kanam ab commerçant. Commerçant day wut xaalis moom, kon mën na koo am. Jàngalekat wutu ko, kon mënu koo am, wala mënu caa am la ci kee mën a am. Waaye boo nee commerçant bi wut xaalis moom lañ séentu ci moom xaalis, jàngalekat wutul xaalis, xam-xam lay wut, nañ séentu ci moom xam-xam. Toppe ko noonu. Ñi nga xam ne doole yaram lañ am, ñoom it wàllum njàng demewuñ ca noona, wàllu xaalis demewuñ ca noona, moom it ñu leen di négee foofa. Saa bu ñu soxlaa loola, ñoo xam ne ñoom fii lañ leen di soxlaa. Waaye bañ leen a gan ak ñoom it ñuy jéem di joxe te amul lu ñu jox, wax dëgg Yàlla, dañu leen war a jox, dañu leen war a dimbale. Ku ñu war a dimbale waroo koo laaj. Kon loolu ci wàllu xidma bi la, ni nga xamee dañ cee war a dugal spécialisation ba ñenn ñu ne daal seen xidma ñu jëme ko ci wàll gañ man. Ba tey ci xidma bi, tasaare wooteb sëñ bi ci xidma bi la bokk. Xidma, tasaare wooteb sëñ bi ci la bokk. Sëñ bi bi muy wax xidma moom ci yonente bi, boole na ca loola. Moo tax ma jàpp ne nun tam sunu xidma bi ñu koy defal loolu war na caa bokk, muy tasaare ab wooteem, tasaare ab wooteem. Bu ko defee nag, loolu kon daa war a bokk ci xidma bi. Mi ngi am xëy na, waaye mënees na koo gën a nos, mënees na koo gën a nos.
Mooy benn benn yaa ngi koy def ci seen coobaree bopp, di jéem a tasaare woote sëñ bi, di jéem a leeral njàngaleem sëñ bi ci seen coobaree bopp, ci seen góorgóorlu yi bopp. Waaye baaxoon na nag murit gi ci boppam def ko yitte, murit gi ci boppam def ko yitte, mooy kilifteef gi, kilifteef gu mag gi def ko yitte. Loolu nag seetlu foogu ma ne amagun na, foogu ma ne amagun na kilifteef gu mag gi def yitte tasaare wooteeb sëñ bi. Sëñ bu mag bi defoon na ko yitte moom, ci la doon tàggate ay nit, defar leen bañ man defare, mu yabal leen ci ay barab, barab ya ñuy dem dañ fay tasaare ab wooteem. Loolu mu doon na ko def. Waaye seetlu ma ne nag dafa wëy, seetlu ma ak wëyam daal. Te nag lu jaadu la, lu jaadu la kilifteef gu mag gi def ko yitte. Bu ko defee yitte, dana tànn ñu ko man, dénk leen ko, ñu ko man, ñu ko man ci wàllu xam, ñu ko man ci wàllu rafet xel. Ndax tasaare bu woote ñaar yooyu la laaj, laaj na xam, laaj na rafet xel. Ñu Yàlla may ñu am ak xam nag, xam woote bi dëgg-dëgg mooy lan, am xel mu rafet itam muñ mën a jëfandikoo ba mën a jàllale woote bi, jottali ko ñeneen ñi. Bu ko kilifteef gu mag gi defee yitte, dana sàkk kuréel boo xam ne ñu mel noonaa cay nekk, mu dénk leen ko, lu mu laaj ci ay jumtukaay itam mu yembalal leen ko. Loolu jàpp naa ne lu war a mën a dugg la ci ak soppi ci biir xidma bi, ci biir xidma bi, ci ni ñuy xidma, ni ñuy xidma mooy kilifteef gu mag gi def yitte tasaare wooteb sëñ bi ci anam gi, ci anam gi ma waxe. Ba tey ci cëslaay yi, fàggu lu lew. Fàggu lu lew mooy liggéey, liggéey boo xam nit ki da ci séentoo dara, da ci séentu dara, mooy da ci day am lu day bëgg lum ca am lu mën a suturloo. Waaye nag sëñ bi lim digle moom diglewut liggéey rek, waaye fàggu lu lew la digle. Fàggu lu lew mooy liggéey boo xam ne la nga cay amee day lew. Lay tax la nga cay amee lew nag daa am looy tënku, loo xam ne wax na la ko sëñ bi, jàngal nanu li nu war a tënku bu nuy fàggu ba lan cay amee mën a doon lu lew. Kon loolu ci cëslaay yi yoon wi la bokk. Amul jenn jamono juñ naan mën naa soppiku, waaye ni ñu ko waxee woon nag, nan koy defee nag, loola moom soppi mën na caa am. Ni ñu ko waxoon ca njëlbéen ga, mbay la woon, ndax moom moo nekkoon liggéey bi, ca kaw ga la nekkoon. Buñ demee ba nekk ci taax yi, mën naa doon leneen, mën nañ cee def leneen sax loo xam ne du rek nit ki fàggul boppam, waaye sax dimbale kiy fàggu, dimbale nit ki ba mu mën a fàggu. Moo tax li ñuy tudde investissement, investissement mooy kilifteef yi. Bu ne kilifteef yi nag, mooy kilifteef gu mag gi ak kilifteef yi ci ginnaawam. Kilifteef yi ci ginnaawam mooy kilifteef yi ci kër yi, li ñuy wax kër yi. Kër gu ne am na kilifteef, yoon wépp am na kilifteef. Kilifteef gu mag gi ak kilifteef yi ci ginnaawam yépp ñuy def investissement, def investissement, investissement ci wàll yépp. Wàll yépp mooy wàll yi nga xam ne yépp yu dagan la te mën naa jur, mën naa jur, mën naa meññal alal, ñu di ko def. Daawuñ ko def, waaye lu ñu war a mën a def la, mu dugg ci biir fàggu lu lew. Boobaa lu muy jur, benn, dana mën a dimbale nit ñi ci ñu am fu ñu fàggoo lu lew. Investissement bu ñu koy def mooy dana am nit ñoo xam ne danañ fa mën a ñëw di fa fàggu lu lew, dañ fa mën a am fu ñu fàggoo lew, dañ fa mën a amee liggéey. Ay entreprise bu ñu ko defee, entreprise bu amee rek mooy ay liggéey dana am. Bu ay liggéey amee kon mooy nit ñi, muy ndaw ñi, muy njaboot gi, danañ am fu ñu mën a liggéey, man fa fàggoo lu lew. Loolu lenn la. Waaye ñaareel bi it, investissement yi bu dee am, dana mën a tax ba yenn sumb yu mag yi nga xam ne kilifteef gi dana ko sumb, wala yeneen kilifteef yi mën koo sumb ca fañ nekk, sumb yu mag yooyu mën a am lu leen yor lu beru, lu leen yor lu beru, mooy mën a am foo xam ne Alal ju leen mën a doxal dana fa juddoo, te duñ ko wékk rek ci kilifa gi. Ndax day investir fenn rek lay jóge foofa nag mën a yor sumb yooyu. Loolu doxinu jamono la, te luy woyofalal kilifteef gi la itam, ndax kilifteef li ne ci moom bari na bari waaye bopp buñ bëggee lenn lu ne rek bis bu ne day ñëw ba agsi ci moom di ko wax aajo, loolu dana xaw a diis. Waaye bu ñu defoon investissement nag bañ xam ne sumb bee moom entreprise bii wala lii ñu def fii lu fay jóge ca la jëm, nga xam ne boobaa kenn du ñëwati ci kilifa gu mag di ko wax lu jëm ca loola. Buñ ko defee ci anam yu wuute rek danañ ko teggil ay kii yu bari. Kilifteef yi topp ci ginnaaw itam ñoom it kilifteef gu ci nekk fa mu nekk moom it mu mën faa def lu mel noona. Ñaar yooyu, ñaari njariñ yooyu ñi ngi ci. Danañ mën a may nit ñi ay liggéey, wutal leen liggéey yu ñu mën a fàggoolu lew, waaye danañ mën a amal ay source de financement yoo xam ne naal yu mag yi dana leen mën a yor ba duñ def lu ñu soxla rek di ñëw ci kilifa gi. Loolu moo aju ci kon sëñ Modou, moo aju ci cëslaay. Am na lool ba tey ci lu sot maanaam la xëy na moom duggut ñett yooyu moo waxoon, wala xaw ma fu ma ko ciy dugal ci reen yi wala ponk yi wala cëslaay yi, waaye mën naa doon mbirum boppam. Mooy rek njiit li, njiitul murit gi ak njiit yi topp ci ginnaaw, mooy kilifteef gi rek. Kon kilifteef gu mag gi ak kilifteef yi topp ci ginnaawam. Ni ma ko waxee léegi, ni ñuy doxe daanaka mooy lépp rek dañuy ñëw ba ci kilifa gi, ndax daanaka amul luñ féetale ñenn, lépp di yem ca ñoom, luñ cee lijjanti ca ñoom lay yem. Kilifa gi xëy na lay agsi ci moom du doon lu du doon bis bu ne daal dana soree te lu ko jar lay doon. Loolu nag ab nos moo koy maye. Waaye ni ñu def nii moom, ni ñu doxee nii moom, mooy daanaka lu ne rek day ñëw ba ci kilifa gi. Ku ne lu mu bëgg daanaka day ñëw ba ci kilifa gi. Bu dee kilifteef gu mag gi la, bu dee kilifteef ci topp ci ginnaaw itam noonu la ñuy def. Ku ci ne fam nekk moom it lu mu kii rek day dem ba ci kilifa gi. Te mënoon naa am nos boo xam ne nag kilifa gi danañ ko noppal ci yooyu, ndax mën naa am ay yitte yu gën a kawe yenn yi daal, détail yenn yi war naa mën a bañ a àgg ci kilifa. Ab nos kon la rek, nos boo xam ne ay kuréel taxawal ay kuréel yoo xam ne daal dañuy jàppale kilifteef yi, kilifteef gu mag gi ak kilifteef yi topp ci ginnaawam. Kilifteef gu ne am kuréel bu mu samp boo xam ne da leen di tànn bañ yayoo ko ca xam nga, ca xel mu rafet ma, ca maandu ga, yépp daal lañu war a xool lépp, ñu xool ko ci ñoom, tànn leen, dénk leen ci lu leer lañ leen dénk. Bu ko defee lu bari ñoom ñoo koy waxtaane, waaye du ne lu jóg rek agsi ci kilifa gi. Moo xam kilifteef gu mag gi la, moo xam kilifteef yi topp ci moom la. Loolu daal, te loolu mu ngi dugg ci diisoo la dugg, te sëñ bu mag bi daan diisoo, sëñ bu mag bi daan diisoo. Misaal mi ñu joxe léegi rek ci bi tubaab bëggee ubbi école Mbàkke, dafa diisoo. Lu mu daan def da ci daan diisoo ak ñamata diisoo. Manees naa samp nag ay kuréel yoo xam ne dañuy taxaw taxawaay boobu, wala sax ñu taxaw taxawaay ak yu taxaw moom kuréel yi mën naa bañ nekk, mën naa bañ a doon benn. Ay kuréel daal yu am yi taxawaay yoo xam ne bu ñu leen sampee dañuy xam lañ séentu ci ñoom, ba noppi nag ñu xam ne lépp ñoo ko war a lijjanti. Ñoom seen bopp duñu def lu jóg ñu bëgg a ñëw ci sëñ bi, nit ñi itam duñu leen jéggi di ñëw ci sëñ bi, di ñëw ci kilifa gi. Loolu foog naa ne lu mën a am la ci soppi ci wàllu kilifteef gi wala wàllu doxaliinu kilifteef gi. Loolu daal kon sëñ Modou, xam naa ma des na cee dégg ne kon murit gi daal am na Am na yu sax yoo xam ne kenn du ko laal, kenn du ko laal, kenn du xalaat mukk soppi jëm ca. Waaye nag am na yooyu moom nag soppi mën na caa jëm, léeg-léeg soppi war caa jëm, léeg-léeg soppi war caa jëm. Lay waral soppi jëm ca it mooy benn béréb ba ko laaj wala jamono ko laaj. Béréb moo laaj soppi am ci, wala jamono moo laaj soppi am ci. Xam nañ ci waxtaan wi it ne lu soppi war te jëm, ku ko ca jëme mën naa dem far ba la fay nekk du lam doonoon, waaye leneen lay doon, leneen lay doon. Mooy koo xam ne taxawut taxawaay bu dëgër, waaye lu jóg yóbbaale ko, day mujj far du amati, du amati, leneen lay doon. Waaye ku bëgg itam yi soppi war a jëm, mu bañ caa jëmale dara soppi itam, loolu ak tëju la koy jural, ak taxaw, ak des ginnaaw, des ginnaaw. Danañ di wax ne sëñ bu mag bi nee woon na bu àddina soppi ko ci lu naqariwul Yàlla, na ngeen soppi ko ànd ak moom, ndax bu ngeen ko defut dana jaar ci seen kaw jàll. Daanaka lii tënk na lépp. Mooy fa soppi mën a amee, fa soppi mën a amee, bu soppi jotee na ngeen soppi, ndax bu ngeen soppiwut dana jaar seen kaw jàll, mooy da ngeen di tardé, dañuy dem bàyyi leen fi, dañuy dem bàyyi leen fi. Mooy lu mel ne li ñu doon wax léegi rek, 102, 110, 110 ci ginnaaw, xalaat ba sëñ Mbàkke Buso joxe woon, ñu toogaat 110 ci ginnaaw bi, nun àgguñ ci xalaat boobu. Kon dañoo dellu ginnaaw, dafa dañoo dellu ginnaaw, dal nañ ginnaaw 110 ba tey di waxtaane ndax école tubaab war na fee am wala déet, te sëñ bi nangu woon ko 110 ca lu jiitu. Kon demee dañoo dellu ginnaaw noonu 110 bay waxtaane loo xam ne booba lañ ko doon waxtaane, te bañ koy waxtaane ñoom am na nuñ ko tërale ba nangu ko. Kon mooy ñàkk soppiku fa soppiku war a amee, li muy jur mooy des ginnaaw, li muy jur mooy tëju, li muy jur mooy tarde, li muy jur it mooy sonal sa bopp, sonal sa bopp, sonal sa bopp. Misaal nañ ko léegi ci ki sumi ay dàllam ba noppi di patamte ko ci naaj wi. Lu ko jar? Kan moo ko sant? Mooy daa taral ci lu ko jarut. Fu mënoon a soppee la mu bañ a soppi, moo ko jural coono boobu. Sëñ Modou, loolu daal laa jàpp ne xëy na mënees na ko duggee ci waxtaan wi. Mën naa am itam tolloo na ak waxtu bi ma waxoon. Maa ngi jéggalu ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Suñu seex na, jërëjëf ci waxtaan wu am solo woowu. Mbokk yi, xam naa lu ma ci teg mooy ñoo ko déggandoo, yaakaar naa la doy na, ñoo ko déggandoo, waxtaan wi leer na, mucc na ayib. Waxtu yi tamit da cee yem. Ñaari ponk la suñu Seex naa doon waxtaane, wala benn ponk boo xam ne dafa séddalikoo ñaar ngir ñi nga xam ne ñoo mujj ñëw. Li nga xam ne ci yoonu murit mënees na koo laal ak li nga xam mënees koo laal, di nangoo soppiku ak nanguwut a soppiku. Li nanguwut a soppiku nag, ni mu ko waxee, mooy li nga xam ne buñ ko dindee leneen la ñuy wax, waaye duñu waxatu murit ndax du ca. Mu wax ne ay reen la ak i ponk ak i cëslaay, bu ci nekk mu joxe moo cay ban. Soppiku gi nag fenn dong la mën a jëm, kon mooy aw doxiin la ak nee si defee, waaye jëmmi la nga xam ne mooy ndey joom des ko laal, ndax boo ko laalee kon leneen lay doon. Mu jeexale ko loolu ku baax ki wax, jàpp naan doy na sëkk yóbbal. Sëñ Saliou ñu ngi koy askan le wax ju xaw a jege jooju, ñu wax ne boo nekkee ci jamono di dox bëgg sàmm sa diine, ngay mel ne ku yorob oto di dawal ci tali. Tali bi mën naa nekk bu tali ñareet, mel ne autoroute, ngay daw loo bëgg te doo wàññi sa tànk. Mën naa nekk boo xam ne daa ami pax, am ay matabaat, mooy li ñuy wax ay dóor daan ay yu ni mel, ngay daw ndànk, def ndànk keroog ngay àgg. Li am solo mooy ngay wéy di dox jëm fa nga jëm, waaye bul dëpp mukk ci àdduna, ndax ñàkk a dem, ñàkk a dox moom mooy li mënta ñàkk, waaye nee si doxee nag yaa koy xool ni nga xam noonu la ko jamono indee. Loolu yaakaar si Seex na ngir bañ a yokk lenn rek loo xam ne day gàllude, day yàq maanaay wala boog day dëngalaat li nga jubaloon. Kon yaakaar foofu laa ci yem. Di santaat mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp waxtaan wi yëpp, moo xam ñi fi teew wala ñi koy topp ci yeneen chaînes yi, moo xam ay site internet la wala bokk ay télé wala ay rajo la, Lamp Fall TV, télé Jumaa ji, KM TV, Mafatihul Bichri, Alxadimiya ak Lamp, ak waxoon na Lamp Fall léegi, ak mboolem ñi nga xam ñi ngi ko doon topp ci chaîne YouTube yi. Di leen santaat, di leen gërëmaat, di leen doxaat, di leen jox dig daje ci lu yàggul dara ak weneen waxtaan suba incha Allah. Ñu wéyal waxtaan yi ak waxtaan woo xam ne sëñ Ahmad Samb moo ñu koy defal, di ci jàngat xasida Borom Tuubaa googu tàmbalee xaalu li yarkan. Kon ñu ngi leen sant, di leen gërëmaat, leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. هذا مطلب الشفاء في التوسل إلى الله تعالى بالمصطفى صلى الله عليه وسلم. حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. من أمر العباد بالدعاء ليدفع به عن البلاء. ثم على من حيث مس مراد يبرأ بلا بط وفاز بالخراد. محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم والآل والصحب ذوي الحلاء ما احتاج ذو الأسقام للشفاء. هذا وإني اليوم سوء أوجاهي مبتغيا عون المجيب الداهي، وأشتكي إليه ما من الضرر قد مسني حتى أراني مقتدر. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ادفع ضرنا بجاه خير العالمين الأكرم، ثم بيمن رمضان الأحسم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا حسيم، اغفر ذنوبنا تقبل منا واحم همانا وتجاوز عنا وأنزلا يا ربنا خير النعم مكان ما نخاف من شر النقم. وهب لنا الآداب والمسايا وكفنا الآفات والرسايا. وهب لنا الحرص على الطاعات.